S mooy quartier sous haute sécurité. Mooy lu gën a dangereux bu dee ci prison. Mais escorte haute sécurité mooy ki nekk ci oto bi. Cortège, maanaam ki ñu escorté. Njoxtu nañ ne il faut crime lañ koy toppee. Moo tax ñu koy escorté, parce que dañuy xalaat mu am ñeneen, puisque dañuy njoxt. Parce que police, état, de manière générale, parce que état la en réalité de justice, dañuy nekk dans la prévention. Dañuy jox tey naan dañuy étudier toutes les éventualités, maanaam mën nañu nekk ci yoon, ay nit attaqué ñu pour ñu libérer ñii. Léegi dañuy jël seen devant.
Dañuy liggéeyloo seen sixième sens.
Voilà, léegi devant yi mooy dans tous les cas, même bu fekkoonte ni 100 personnes ñoo taxaw fii ne nañu bàyyi ñii, du ci génn, mënuñ tax ñun du ñu dem fu ñu yegg. Moo tax ñu indil la lu ñu tuddee waa BIP. Nee naa la police dafa am ay unité, gendarmerie am ay unité, waaye ku ne dafa am heure booy génn. Une heure booy génn. Waa BIP caaxaan génnewu leen. Même manifestation, lu n'importe quelle manifestation la ñuy génn. Manifestation yenn yi, waa élément GIGN ñoo, plutôt GMI ñoo ñëw. Groupement mobile d'intervention ñooy ñëw. Mais yenn yi bu avancé, da ngay gis ne waa BIP ñooy ñëw, brigade d'intervention polyvalente. Mooy ñoom mëne nañ fu ne. Donc ñooñu bu ñu ñëwee, dafa am situation lu muy laaj. Léegi nag li taxoon loolu mooy dañoo indi ñaari blindé. Blindé yoo xamante ni tey même Yàlla bëgguma sa joxe exemple, quel que soit lu tiré ci blindé bi, quel que soit loo tiré, mënul dajji, mënul pénétrer. Voilà. Donc loolu bëgguma joxe exemple ay dóor bal. Quel que soit loo ko dóor du jàll. Quel que soit nag loo ko dóor du jàll. Te lu taxaw ci kanamam day jàll moom.
Amul lu ko mën téye.
Déedéet. Maanaam boo fi tegoon xeer tamit da koy jéggi. Soo fi tegoon bërigo aussi da koy jaar ci kawam, bërigo bi mokk. Donc pour dire ça, c'est des mesures sécuritaires et également pour des raisons préventives. Léegi nag jàppal ne képp ku ñu dugal ci blindé BIP, li lay toppee lu rëy la. Loolu moom damaa bëgg nga gis ko. Boo ko gisatee. Boo gisatee blindé bu dugg ci tribunal.
Mbir mi, le fait que BIP jox ko importance bi moo lay xamal ne mbir mu rëy.
Lu rëy la.
Oui, jël nañ ko au sérieux.
Ke lenn rek rëy bi mooy, Yàlla tere Yàlla bu mu am ci Sénégal ay mbirum terrorisme, mbirum meurtre, mbirum assassinat. Yii mooy tax ñu jàpp nga gis nit.
Ci yu mel nii.
Waxuma mu génn ci mbedd mi, mais nit ki ñu jëlee ko police, yóbbu ko tribunal, ci ñi cas yi nga koy gis, parce que dafa sérieux. Sérieux mooy dangereux. Grave. Léegi li tax loolu mooy, léegi nag li xam nga li tax ñu jël toutes ces dispositions mooy certes ñii dañ leen tuumaal ci dara, waaye nag ay nit lañ ñoo xamante ni su police moo am obligation sécuriser leen.
Maa daf ci bokk ñoom itam seen sécurité bopp.
Seen sécurité bopp. Au-delà de prévoir, prévenir leneen lu mën a xew. Donte gëm naa ne amul ku am sañ-sañ di attaquer cortège bi wala escorte bi.
Non.
Waaye ñoom tamit dañoo am obligation ñu protéger ñooñu nekk ci biir oto bi. Parce que nee naa la Sénégalais yu bëri mer nañ, mer nañu. Léegi nag pour ñu bañ a dugg ci erreur boobu, ñoom dañuy prévenir et protéger. Prévenir mooy bu ñu demoon ci yoon ba dara attaqué ñu, booy xool en réalité dañu def li ñu tuddee benn cortège. Am ñaari 4x4 yoo xamante ni ñoo jiitu. Ñooñu 4x4 yooyu ñu fa nekk ñëpp ay takk der lañ. Donc du ma la wax lu ñu armé woo. Waaye nekk bàyyiwuñ seen bopp. Donc jàppal ne il faut nga xaru pour nga jéem a jege naan da ngay wax dara. Waaw.
Dañoo doon ñu nombreux, ñu bari ba tax ñu jël ñaari oto wala?
Non, dañuy bëri parce que déjà si ñaari oto yooyu, ku bokkul ci ñoom mun kenn mënul la wax ne diw ak diw moo nekk ci oto bi, mënul nekk. Ku bokk ci ñoom kenn mënul la wax oto bii ñaar moo fi ne wala fii deux, kenn mënul la ko wax. Wala kenn mënul la wax également ñëpp a ngi fi wala ñëpp a ngi ne. Loolu simulation la. C'est comme président quand bu muy jàll, oto bi mënoo xam bu oto bu mu ne. Bu respecté protocole bi laa wax, mënoo xam ban oto la. États-Unis seen président buy jàll au moins dina am quatre bêtes, oto bi ñu tuddee la bête. Day am au moins quatre. Les quatre yooyu mënoo wax ne président bi fii la nekk. Loolu simulation la. Mooy tey nit bu jëloon attaqué, maanaam doo xam ban oto ngay tirer, te ba oto boobu sax boo ko tiiree mënoo atteinte, parce que dafa am tout ce qui lu lépp luy tax soo dóoree attaqué ko mu protéger président bi. Loolu yëpp am na ci oto. Amul bal, amul grenade, amul bombe, amul dara. Loo ko sànni da koy rejeter. Da ci day échappé. Donc également ñi dañ lay defal ñaar Mais ñaar yooyu tey mënoo wax ne fii la. Da ngay njoxtu rek bu en tout cas oto yi dugg nañ, d'accord, xam nga ne, mais lan moo la wóor ne bu ci kanam la wala bu ci deuxième la, wala lan la wóor ne deux ñoo nekk fi, quatre nekk fi, wala lan moo la wóor ne ñëpp a ngi fee, doo ko xam. Loolu bokk na ci stratégie police donc pour quand même égarer, nu ñu tuddee tromper la vigilance de ceux qui regardent et surtout presse bi.
Ok, mais bi ñuy dugg, ñu bëri ñu ngi xaar seen ay images, parce que ñu bëri ci ña fa teewoon, ñii ay doute lañu am, ñii njortu, ñii yaakaar, mais ci liñ jot information mooy ñi ñëpp dañ leen def en cagoule, maanaam seen kanam dañ ko nëbb.
Parce que dañ koy muur, bëgguñu xàmmee leen. Nee naa la kii sëriñ bi.
Waay.
C'est xaw a yem si. Dañ leen di muur pour ñu bañ leen xàmmee. Ñu bañ leen xàmmee. Te même bu ñu leen muurul sax, ñi wax noonu dañuy wax noonu rek, mais mënoo leen gis. Yow blindé BIP bi, yow mën fooy jaar nga gis par exemple nit blindé BIP bi, benn espace la am, mooy fu ñu lay xoolee benn bu doon néeg may ne fenêtre, te fenêtre boobu nit ki bu toogee mënoo ko gis. Léegi nan ngay toogee inventé ne diw moo fi ne, dañ koo muur? Mën nga jox dañ koo muur. Mais parce que te yow fu ñu leen di wàccee mënoo fa yegg, c'est-à-dire que lii du procès. Du procès nga naan public.
Public.
Non, non, gis naa ñu ne xanaa journaliste yi nekkuñ ci biir, ma ne ko vous n'avez rien compris. Lii da leen di entendre. Audition la.
Ak procureur.
Kese. Maanaam procureur ak équipe am. Ñoom ak seeni avocat. Bu li weesoo li amul kenn ku fe ne. Bu weesoo takk der yi, kenn du dugg ci biir. Ñi fay dugg aussi mën na ne mooy ñu am rendez-vous avec l'administration judiciaire, wala ñoo xamante ni danoo ñëw di liggéey si, wala ñu am fa par exemple benn procès bu fa war a am. Mais bu dul lii, n'importe qui du fa dugg. Donc loolu je pense que audition, procureur buy déglu nit vraiment, lu dul avocat yi, lu dul ki ñuy déglu, wala policier bu dee sécurité war na fa am, kenn du fa dugg ku dul ñoom.
Ok, le fait que ñu yegg ci procureur, dañu ba bëgg ñu daba delluwaat ginnaaw tuuti ci enquête bi, day firndeel ne enquête bi jeex na wala?
Jeexul la. Benn phase moo jeex. Phase bi ñu tuddee ko phase u recherche d'indice. Loolu police moo koy def, wala gendarmerie. Alors bu ñu defee ne dañuy uti information, ñu def investigation. Police wala gendarmerie dafa am lu ñuy tuddee temps boo xamante ni lañ ko jox pour mu wër lépp luy indice. Wax naa la, waxuma la preuve, lépp luy indice, parce que preuve ak indice bokkul.
Bokkul.
Lépp luy indice da koy dajale. Moom dafa am luy wër rek. Lépp lu mu jàpp ne bu toppee fii dinañ ko won kër kii moo def, dina ko topp, dina ko jëli. Bu dee vidéo da koy jël, bu dee photo da koy jël, bu dee son da koy jël, bu dee appel téléphonique da koy jël, bu dee loo mën a wax, bu dee seede da koy jël.
C'est-à-dire lim soxla.
Da koy jël.
Bu mu seen rek day.
Loolu mooy indice. Léegi nag indice yooyu mën nañ dem ba mu tekki lu ñuy tuddee information, mu nekk loo xamante ni c'est du béton, mënoo ko dindi. Waaye moom police du moom moo la naan yaa def wala defuloo. Police danaan dañu ma sant, kon dinaa wër. Même bu dee dama war a ñëw kër ga, ma gis ne indice li mu joxe mooy papa, yaay, doom yëpp la ñu war a jàpp, da leen di jàpp.
Da koy def.
Jàpp yooyu mooy garde à vue. Ñu téye la, teg la foo xamante ni ñoom ñoo lay contrôler pour ñu mën a fexe ba lu ñu bëgg ci information mu bañ a am ku leen di influence ba ñuy soxla duñ am les vraies informations, ñu écarter la.
Parfois kon ñu téye nit ki pour garder secret bi nekk ci moom.
Pour kese, parce que tey bu fekkente ni démb dama tudd benn tur, mu tombeek benn femme. Mu woo ma téléphone, mu ne yow si boo dee émission sama tur ngay tudd, ma ne ko dama laa miin. Maa ngi koy nuyuwaat. Nee na femme la tudd. Alors bu ñu la fekkee dañoo jàpp benn femme, dañuy jox te dafa def dara. Femme bu ñu ko enquêté, mu am beneen waay bu ne ci kër gi, koo xamante ni kooku de war nañ ko dégluwaat, mais femme bu ñëwee kër ga war na mën a mën na mën na mën na jokkoo ak kooku. Su boobaa dafay interférer ci action enquête bi. Mais aussi mën na fexe ba lu ñu bëgg ci enquête, ci question yi, dëgg bi, authenticité, véracité bi mën na bañ a am.
Parce que su boobaa keene, puisque jotaguñ ci moom te dina ñëw ci moom, mën na sóoraale lu muy tontu. Wala tontu yooyu su boobaa. Kii di enquête bëgg loolu. Moo tax ñu xëcc la, téye la, ñu xam ba mu leer na yow tu n'es plus en contact avec la société. Du téléphone, du appel, du dara, yoroo lenn luy tax nga xam lu ne ci biti amul. Même boo ñëwee seeti ko, ki koy surveiller danaan la taxawal nii, distance bi day am benn distance booy nekk ci kanamam, seen kanam, te doo leen wax wax bi, da nga koy xool, mais doo leen fi nekk di discuter. Wala boo ko indee lekk mu jox nga jox ko, te yenn fee yi sax du am loolu, amul ay visites yooyu, parce que dañuy jort ne mën nga ko balancer wala mu balancer la information. Donc dañuy tere contact bi, pas contact mais approche bi. Rapprochement bi dañ koy tere. Maintenant bu ñu defee enquête yooyu, dik loolu dafay def ce qu'on appelle le bouclage de l'enquête. Maanaam dafay tëj moom li ñu ko dénk, tëj na ko, dik tëj na.
Moom li mu soxla woon pour Compétence am na ko.
Am na ko. Lu mu soxla woon, lu ñu ko santoon, am na ko. Bu mu ko amee ba doy ko, dafay woo téléphone procureur ne ko: yow yaa ma waxoon ma utal la ay indice, am naa ko, kañ nga pare ma indil la ko.
Ok, bu ma la déggee kon ñoom waruñu ay preuve.
Parce que Parce que bu dee preuve, day jeexal coow li.
dañuy dajale.
Preuve mooy firndeel bu leer nañ mooy preuve.
Ki yor dernière kàddu.
Voilà, léegi nag preuve yooyu li ngay wax fee lay amee dëgg, fee lay amee sens jugement bi.
Ok, yooyu day baax ñu xàmmee ko.
Parce que police tamit
xàmmewul moo tax ku ñu woo rek ñu jàpp ne.
Parce que des fois indice mën na tekki preuve, mais pas forcément preuve la. D'accord, par exemple bu ñu la waxee ne gis waxoon wax nga ne ñëwoon 313 midi. Waaye gis nañ ne téléphone bi wax na ne ñëw nga fi midi, la preuve mu ngi nii. Léegi loolu indice bi mooy gis nañu données yi téléphonique lu ñu wax ñëw nga fi, preuve la, d'accord, mais pas forcément indice. Indice par exemple nga ne bi nga ñëwee wax xamuñu ndax ñëw nga 313, ndax wax nga ne ñëwoo. Wante am na benn xale bu jigéen bu wax ne seen na la nga sol yére bu noir nga dugg ci biir vers 11 heures. Loolu indice la, mais man wóoruma. Mais les téléphone bi daf ma wóor parce que waa Sonatel wala Orange ñoo def réquisition téléphonique. Nee naa la lépp mën nañu fen bu mu des li ñu tuddee nouvelle technologie. Téléphone bariwul lu muy fen, pour ne pas dire du fen. Donc loolu indice yooyu mën na doon preuve, mais pas forcément les indices sont tous des preuves, non.
Est-ce que preuve mën na am ci lu dul indice?
Preuve.
Preuve dina am ci lu dul indice.
Bon.
Bu jaareewul ci indice.
Bien sûr. Indice mën na jur preuve. Mais preuve mën na jógee ci indice. Mais également indice du preuve forcément. Léegi nag loolu li tax moo wax la lool, ki nga xamante moom mooy enquêter day si ma la waxee indice mooy bu gisee ne borom téléphone bii dañu koo rey, ñu gis ne borom téléphone bi de ki mujj a waxal mooy numéro bii. Numéro boobu, appel boobu indice la, maanaam voix la. Dañ koy topp, dañuy woo borom numéro bi ne ko ñun la ndax nangam nan la soxla wala ñuy jël si la, nga ñëw ñu ne la.
Wuy si wala ñu jël si.
Voilà. Te pour la plupart dañ lay jël si. Dañ lay localiser ba ñu xam fi nga ne, parce que bu ñu la waxee lii lañ lay doyee mën nga daw. Mais dañ lay fekk, xam nañ fi nga ne, dañ lay localiser, ñu ñëw, c'est la ci nangam, c'est la police, c'est la gendarmerie, ainsi de suite. Dañoo ñëw, piste lañ topp bi si yow, ñu laaj la, ñu ne la diw de dafa gaañu, waaye gis nañ ne yow la mujjee woo yaa 10 minutes. Lan la yow ak moom lan ngeen sekkoon? Mën nga fa nekk di bla bla bla. Ci diggante boobu police dafay demander procureur ne ko defal ñu réquisition téléphonique, ñu dem déglu communication yu mu mujjee. Bu waxee ne non, dama ko doon nuyu rek, xaw ma pour xool ci lu mu ne, alors que yow bokk nga ñu tëgg ci mbir mi wala bokk jaay nga ko, police dafay dem foofu jëli information, moom dafay jëlal boppam. Dañ koy wanaan ah kii da doon communiquer ak nii, mais seen communication bi ñoom ñaar dañ doon xuloo, yaram seen waxtaan bi tàng na, daa mel ni mën na jur li tax mu bokk ci lu ko rey. Su boobaa police amagul lu ko leer de, mais indice la, mais du la bàyyi. Da lay téye.
Mais kon ci est-ce que xam nga ne kon ñu bëree bëri ñu ngi def erreur, parce que ñu bëri dañoo jàpp ne même téléphone boobu mën nañoo tracer pour xam Heure tel téléphone ba nga doon dox, mais ndeke mën nañ yegg ba xam ci li nga doon communiquer.
Bien sûr, non, loolu du débat, sëriñ bi. Nee naa la mën nga effacer sa journal d'appel téléphone. Nga effacer ko. Nga effacer sa message yëpp ba mu des zéro message, zéro appel. Mais loolu ci yow ci zéro la ci yow. Mais du zéro ci opérateur téléphonique bi nga xamante ni moom moo la jaay puce. Du zéro ci état. Parce que nee naa la, bu nit amee sañ-sañ di jaay puce ba lay jaay crédit, kooku di la jaay, état moo ko contrôler. Comprendre nga li ma bëgg a wax, est-ce que? Donc kooku information boo am sa téléphone, moom am na ko ñaar. Donc moom tey boo leen waxee envoyé leen ma, na ngeen ma boo Yàlla damay ñaan bu ma kenn am problème. Mais boo amee problème ci mbir, bu ñu demee yoon, bokk na lu ñuy jàppee nit ñi mooy réquisition. Réquisition la ñuy jàppee ñu bëri. Parce que réquisition loolu bëgguma sax ko tudd, amaana am na koo xam ne bëgg na def toj-toj. Mu jaaree fi. Dañuy utiliser seen mobile, seen téléphone. Parce que téléphone bi booy dem, heure boo demee nga yore sa téléphone, jàppal ne ñu localisation bi dafay gën a yomb. C'est-à-dire même boo demoon yóbbu sa téléphone, def lu ngay def, def lu ngay dem, nga jóge fi bàyyi ko fi dem Tamba, alors que yaa fi def toj-toj ci benn koñ ci appartement X, nga bàyyi téléphone bi fi dem Tamba. Bu ñu gisee ne yow ci nga bokk, dañuy xool diggante période bi mbir mi amee ak yow sa téléphone. Moom moo la naan moom mooy moo lay jaay. Parce que moom yaa ngi ko dugal sa poche, waaye moom mën buñ ko interroger mën na la wax, mën na wax tontu ne jaar nga fii, dugg nga fii 20h00, def nga lii, nelawoo, laaloo, nelawoo, defoo dara.
C'est-à-dire li lay contrôler yaa ngi ak.
Yaa ngi ak moom. C'est-à-dire quand tu dis par exemple man, ma ne la xam mën naa tëdd, ma ne la cun démb envoyé naa la message vers minuit. Ma ne la non, dama doon nelaw. Ama pouvoir contrôler ko.
Waay.
Mais bu dee police dafa laaj Sonatel lijjanti leen ma cuun kañ la mujjee waxal.
Heure tel ba heure
tel. Tel nee na Mansour envoyé ko message minuit, da doon nelaw. Sonatel mën na gis ne non, nelawul de, 2 heures envoyé na message diw, 3 heures envoyé na message diw, ba 5 heures téléphone am bi mu ngi envoyé message. D'ailleurs sax 4 heures 0 génn na ak téléphone bi, dem na angle bii. Après 6 heures 0 jóge na fa sax mu dem ville. Bu mu jógee ville, diggante boobu def na 30 minutes foofu sax doyul, waaye jaar na feneen. Waaye bu mu ñibbisee, ku mujjee waxal kii la, mais lii la wax ak moom. Loolu vraiment loolu mooy borné. Borné téléphone, bornage téléphone, non. C'est
Kon ci bu ma déggee kon mooy bu dee loolu moo doon liggéeyu dëkk, kon mooy kon daanaka kon am nañ takk gu leer ci mbir mi.
Non, dig de man xaw ma keneen de, waaye.
Waay.
Leen daal xam naa.
Mooy.
Li ñu tuddee siège école bi am cybercriminalité de l'Afrique de l'Ouest, siège bi. Cybercriminalité mooy ñi nga xamante ni dañuy def lu bon jaaree ko ci réseaux sociaux yi, jaaree ko ci technologie, ñu tuddee les cybercriminels. Ñooñu laa wax. Li ñu siège bi Afrique de l'Ouest, Dakar la nekk.
Te loolu xarañteefu suñuy ñoñ la.
Waaw, Dakar la nekk. Siège bi fii la. Ñun ñi fa nekk di fa gérer. Ñoom te di joxe ay renseignements. Samba booy nar a def, ñu ne ko ñu wax état diw ak diw wala gox bee am na ku nar a def loolu, ñooñu ñooy def loolu. Ñooñu dañuy joxe renseignement. Léegi ñooñu seen siège fii la ne Sénégal, siège Sénégal moo abrité siège boobu. École contre la cybercriminalité en Afrique de l'Ouest.
Sénégal la siège.
En Afrique de l'Ouest. Donc ñooñu ñu fay former di renforcer seen capacité, bokk na ci enquêteur DIC. DIC benn dafa mooy bokk na ñu am dafa am compétence nationale. Mën na enquêter ci fépp ci réew mi, gox bu gën a sore mën na fa dugg pour enquêter. Loolu ñu tuddee une compétence nationale. Amul frontière. Lu tax? Parce que dafa am lu ñu dafa doté wu des compétences techniques d'enquête, d'investigation, mais aussi des moyens techniques et informatiques et technologiques yoo xamante ni loo xaaral bëgg ma.
Am na lu des daal. Non, day baax parce que kiy déglu ak di ñu suivre moom itam dafa am niveau d'information boo xamante ni bu ñu xamee ne suñu réew yegg na fa ci wàllu sécurité, peut-être xelam dina dal.
J'ai pas envie.
Xam nga fan yëpp maa ngi la koy wax que ne la rey li tax mu doy waar Mooy bu ñu déggee kenn ku ñu rey, ku ci nekk fa nga toog sa xel dootul dalati. Mais bu ñu xamee capacité bi nga xam ne am nañ ko ci wàllu sécurité, day baax ñu xam ko pour mën a dalal suñu xel.
D'accord, dëgg la. Léegi loolu la. En tout cas, ku fi def loo mun, ku fi def dara, sa xel bu dalee ne da ngay rëcc. C'est parce que da ngaa xamul.
Suñu tolluwaay.
Da ngaa xamul. Alors loolu moom bëgg naa ñu ranger ko fële. Beneen bi mooy ñu ngi woon ci bu enquête policière. Li ñu tuddee l'officier de police judiciaire. OPJ, ñu la ñu tuddee les officiers de police judiciaire. Ñooñu lay def enquête bu njëkk bi. Bu ñu paree, dañuy jël ñoom lu ñu enquêté, ñu boucler ko. Bu ñu paree boucler ko, dañuy woo procureur, mooy seen ki yoroon enquête bi. Woo procureur ne ko: li nga ma santoon pare naa ci, léegi kañ nga pare pour déglu ñi? Procureur ne: indil ma leen suba wala ginnaaw suba.
Ok, daanaka loolu moo doon sama question bi.
Voilà.
Pourquoi ñu jébbal léegi procureur, te pourtant tey ñu ngi jot xibaar ci ne jàpp nañ certaines personnes?
Waaw. Benn personne te waa jooju.